Ni feebar bi am na, amul benn feebar boo xam ne mënuñu koo faj, rawatina cancer bu dee de l'utérus wala du sein, bu fekkente ne nag teel nañ koo gis. Moo tax nag ñoom ñu dëkkoo di sensibiliser, ndax am na si solo ñuy wax jigéen ñi lu bu ngeen gisee lu bokkul ci seen yaram rek, daw leen gaaw seeti docteur, ndax lu ñu teel a gis mën koo faj. Beneen bi nga xamante ni soxna yi itam ñu ngi koy ñaan autorité yi, dëgg la am na ay gratuité yu mel ni chimiothérapie, waaye balaa ngaa yegg ci chimio bi am na ay phase yoo xam ne fa nga war a jaar, maanaam la prise en charge, ça coûte très très cher. Am na ñoo xam ne dañuy faatu ndax duñu am lu ñu fajoo. Moo tax sax bu ñu amee cancer dañuy fas yéene dañu wala bokk dañuy tànn toog ci seen i biir kër ndax duñu am lu ñu fajoo. Kon benn ministre de la santé bi nga xamante ne war na ñëw ci gouvernement bi yees bi nga xam ne war na ñëw fan yi di ñëw itam, nañu gën a jox bopp ñi nga xamante ne am nañu feebaru cancer, ndax c'est une maladie sournoise, dal nañu bëri te ñu bëri ñu ngi koy nëbb ndax nag ñàkk am lu ñu fajoo. Kon nag ngalawaay ne leen autorités yi gën a jàppale, te itam koo xam ne gis nga, ma baamtuwaat ko rek, loo xam ni bokkul ci sa yaram, nga teel a daw kër docteur. Bu ñu dem ci maaman yi, bu ñu naan ay reen, ndax yooyu yeneen feebar la lay jural te du ko jar. Kon boog ñu ngi leen di nuyu, doon ubbee noonu rek ci journée mondiale de lutte contre les cancers. Gannaaw le journal de 20 heures, dinañ dalal fii ci plateau bi ki nga xamante ne mooy Ibrahima Ama Diémé, bokk ci GRPC, groupe de réflexion pour la paix en Casamance, ndax fan yi gis nañ ne am na fitna boo xam ne jógati na fa. Dinañ ci waxtaan ak moom. Sànq sax dégg nañu groupe boobu nga xam ne ñoom ñooñu ñoo ci taxaw ngir jàmm dellu ci Casamance, di woo rebelle bi nga xam ne moom moo yore, moo def en otage yenn ci soldats yi, ñu libéré leen nu mu gën a gaawee. Fan le processus de paix bi toll, dinañ ci waxtaan ak Ibrahima Ama Diémé ci kanam tuuti lay doon. Ñi ngi nag ba tey rek ci euphorie victoire des Lions de la Teranga ca Cameroun. Xam ngeen ko, dimanche incha Allah dinañ dem finale de la Coupe d'Afrique des Nations. Mu am nag koo xam ni depuis 2019 am na livre boo xamante ni bindoon na ko keroog bi gaynde yi demee Caire en finale contre aussi l'Algérie. Algérie daal di koy gagné. Keroog bu ñuy teeru si gaynde yi, dañ fa dafa mel ni ñoom ñoo gagné. Moom Alpha Amadou Sy bind ci loolu le, moo tax tey jii ñu woo ko ngir ñu waxtaanee loolu ak itam gaynde yi fa ñu toll bile yoon ci Coupe d'Afrique des Nations. Di la dalal jàmm, monsieur Alpha Amadou Sy, ci plateau Soir d'Info.
Soxna Binta, ci dalal bi. Maa ngi nuyu ñëpp, delloo njukk ñëpp ñu liggéey ak yow.
Alors, livre bi.
Balaa livre bi nga tàmbalee lu am solo, mooy mbirum cancer. May ànd ak tiis képp ki nga xam ni da nga génn àdduna ngir cancer, ak di maso ñi nga xam ni moom la dal. Lim lay ñaan ñaareel bi mooy am benn kàngam bu rëy ci caada ak aada.
Dëgg la.
Lépp li nga xam ne Sénégal yelloo na ko jamono yi, mu jëm ci aar sunu aada, sunu moomeel, sunu mbaax, daf ko doon xeex.
Dëgg la.
Ba fan yee si biti sax, ku ma topp xëy na gis nga ne dinaa benn téere mbirum ceebu jën. Te wax dëgg nag, kuréel bi nga xam ne moo ko jiite ngir lépp nga xam ni dafa am fayda Sénégal, muy patrimoine, muy sunu moomeel, ñu fay daal ko aar ko, daf ci taxawoon. Muy jëm ci yàlla Abdou Aziz Guissé. Nga may ma ma jàll ko Sénégal yépp.
Waaw waaw
Rawatina nag soxnaam, njabootam ak képp ki nga xam ne daa nga liggéey ak moom.
Dëgg la.
Ñu ne football naqar la, bànneex la. Naqar si nu ñàkk, ndax daa gis nit ñàkk am ku dee naan crise cardiaque la. Moo tax balaa muy wax bànneex bi, sama xel dem day dem si ñi nga xam ne itam ca Olembe lu ñu ñëwoon di foo, ñoo di xool seen ay joueurs ngir mbégte, foofu ñuy dee ci sàggan doomu aadama.
Dëgg la.
Li ñu tam nag Afrique mooy ku dee ñu ne Yàllaa ko waral. Wante Yàlla du rey rek.
Déedéet.
Ku dee laaj ñu gëstu pour ëllëg du amati wala boog dina néew lu muy am.
Dëgg la.
Kon soxna Bint, nga may ma ma jàlle ñëpp ñi nga xam ne ñàkk nañu seen njaboot ci jëye jooju.
Dëgg la. Alors, livre bi nga génnee, tuddee ko L'euphorie des Lions nga ko tuddee.
Waaw.
Mooy bi ñu jógee 2019 ci CAN bi, maa ngi koy wax léegi. Ma bëggoon ci tënk rek nga wax ñu la nga bind ci livre boobu.
Waaw, xam nga man du ma entraîneur, du ma expert.
L'euphorie de la victoire des Lions.
Li ñu jaaxal mooy di jaaxal Sénégal yu bare mooy lu doy keemaan, ndax am na dëkk yoo xam ne boo nee bërëb ñu daan la. Boo jëlee mel na comme kaaw Côte d'Ivoire, Robert Gueye def ni ah bon, du leen daaneel, kaay mu dugal leen camp ba.
Loolu la def de.
Loolu la def. Ñii ñu yooxoo leen.
Dëgg la.
Wante Sénégal yi génn génn si anam yoo xam ni doyoon na waar. Te kat Kenn du wax ni du leen fay.
Dëgg la.
Ndax ba nga koy def amul yëgoo. Pas-pas ba, yéene ba.
Wallaahi.
Am ni nag ñii duñu dof.
Dëgg la.
Ndax mosoo gis ci cosaan ngay bégal wala di bëggee ab naqar, ab daan.
Ab defet.
Ma ne ah, lii kat jar naa seetaat. Naam, booy xool mbir, boo xool ci fànn bii day mel na ko wax nañ dëgg. Man nag wax dëgg boobu nag da ko gën a gëstu. Ndax Sénégalais yooyu génn dof nu kan na suunu. Am ñu naan sociologue ñaan am na benn seetlu boo xam ne ku mel na comme Alpha Sy paala màggat na. Moom boo nee demi final wala nga ne final, dafa naan yàgg na fi am. Wante xale bi nga xam ne jamono yooyu Juddoogul.
Juddoogul.
Fa amoon 5 at, xam luy demi final. Mais lii mbégte la ci moom. Rax ci dolli nag li ma bind téere mooy xale yi génn. Mag ak ndaw.
Dëgg la.
Waxuñu benn gaynde njaay mbara wàcc yem fa. Ñaar, waxuñu bu fi yemee mu neex. Mais du ni impossible n'est pas sénégalais.
Absolument.
Kon li ma amal doole ci loolu mooy Binta di nga doomu aadama bu dee ba ñàkk yaakaar, amatul ngëm-ngëm, àddunaam yàq na.
Dëgg la.
Te li nga xam ne xale bi nga def keroog du sax xale yi mais sénégalais yi mooy benn dina njukkal ca coono bi xale yi daj, gis na ñii duñ dem ba jeex.
Dëgg la. Dëgg la.
Xëy na foofu nag, parce que wax naa keroog.
Mooy Caire quatre.
Waaw, mooy 2019.
Voilà.
Duñ dem ba jeex.
Absolument.
Ku dem ba jeex am nga njukkal. Ndax football yëfu jinne la. Naam, am na xam-xam, am na nga xam ni munoo wax ni nii lay demee. Kon ñun bu nee ba jeex, jëlu ndam gi, da ngay gore ni ah waaw góor benn. Ñaar nga ni yéen ni mu leen gisee, mais bu ngeen continuer nii, ndam dina ñëw. Te am naa yaakaar ni suñu taxawaay bi tey di tax nga woo ma tey, yaakaar bi sa bos la, sama yos la.
Waaw waaw.
Ñu gëm ni taxawaay équipe bi mu dem bu continuer nii, mbiru football de, wante bu awee yoon wala am nu ko bëggee boog ñun def naa daal di dof yooyu ñu waxoon keroog. Ngëm bu nu amoon. Te mooy tax doomu aadama nekk doomu aadama, ndax mu nga ñàkk wér-gu-yaram, mu nga ñàkk liggéey, wante di nga nit ki bu ñàkkee ngëm mënutul gént rek. Moo tax taalifkat yi baax suñ dëkk yi.
Dëgg la, yaa ngi koy wax, ngëm c'est très important, am confiance. Mais mu mel ni 2019 bi gaynde di ñëw, c'est vrai que finaliste la ñu woon, ñu gagné leen, Algérie gagné leen, yóbbu coupe bi seen dëkk, ñoom ñu ñibbisi, ñu teeru leen teeru bu mag ndax seen taxawaay bu rafet bi ñu amoon 2019 ca Caire en Égypte. Mais bi la yoon seen entrée bi bu mu commencé ba ñuy final, ba ñuy am final, ba ñuy nu mu tuddati, ba ñuy gagné quart de finale, si la Sénégalais sax commencé di intéressé wu waat. Dañ demoon ba découragé. Est-ce que amuñu ci woon droit ci découragement boobu? Parce que aussi dañ leen commencé topp depuis Caire 86 ba léegi nii mënuñu fexe ba jot coupe bi.
Xam nga li naan supporter lu mu bëgg mënu am fenn. Benn nga dàq ñëpp am ndam. Ñaar ak lu mu gën a rafetee.
Dëgg la.
Boo xool Aliou Cissé, man du ma football, du ma expert de. Dafa débrouillé. Ndax bu nee man indi naa 28 jàmbaar, 12 duñu am Covid, ñee duñu feebar, damay débrouiller pour mën a am équipe. Kooku bu la nee man sama bopp sama équipe dafa déséquilibré. Fekkee toppatoo xol rek. Mu nga wax naan circonstance atténuante, c'est-à-dire ak nu mu demee ci anam yooyu. Mun nga jël ni lii mën na nekk. Rax ci dolli coow lu yëpp am na lu kenn amul. Benn kenn daandu la, ñaar ña nga bokkaloon groupe ba yaa fa jël paie. Ñett nag da am solo nga sàmm sa défense. Ñeent nag ak yaakaar bi nga xam ne ñu ngi wéeroon bu ñu ñëwee mu am mu tane. Def naa loolu ñu gis. Supporter day bëgg d'abord am ndam. Ñaar day bëgg nag ñu la manière. Mais coupe ñëpp ko bëgg.
Waaw.
Te da ngay ràññee la soxna Bint mooy ñëpp ñu jëloon ñoo dàq football nu mujje. Keroog nee naa sama benn xarit, boo jëlee diggante Côte d'Ivoire ak Algérie, ñu doo leen juróom benn, ñu doo leen ñett si benn. Danga naan Xam nga ban question ngay posé wu?
Wallaay.
Est-ce que Algérie moo ñàkk doole wala Côte d'Ivoire moo am doole? Or ca anam yooyu nga xam ni Algérie bu ñàkkee day toog, Côte d'Ivoire fureeku, match bu nekk match référence.
Dëgg la.
Li koy firnde mooy bu ñu commencé jouer rek, da ngay gis ni Algérie nu mu taxee woon ak Côte d'Ivoire ci anam yooyu, ci jamono yooyu, Côte d'Ivoire mënoon na ko dóoree noonu. Wante bu ñu rëbbala tey da demee noonu. Nga jël lu mel ne comme Cameroun, am na benn rajo étranger bu naan sax waxalee ndànk bu leen ni Cameroun équipe yi yaa fa tasanteel. Mais Cameroun équipe bi tasanteel mënu woon testé boppam.
Déedéet.
Kon ñu dund naan ci mbirum philosophie, am na ay ndax yi nga xam ni day nëbba dàq ëllëg. Maanaam am ni ngay gañee, boo jàng dëgg naa ah gañe nan de, wante gisul bu suñu bopp bu baax. Mën na am tey Sénégal bu jiitu woon tey Algérie, Rencontre Guinée-Bissau, nu Algérie naagoo mun na ñu naagoo noonu, mais ñun Algérie ñun la footballal. Daf ne ah yeew leen kat. Ndax si jamono yi équipe ndaw amatul. Ba nga xam nag nga gën a xool sa taxawaay.
Y a pas de petit
Kon loolu lu jaadu la, c'est-à-dire.
Mais Alpha, yaa ngi koy wax sànq, kii am na ay circonstances atténuantes yoo xamante ni c'est vrai que bu ñuy démarrer, on a eu des cas Covid dans la tanière, mais taxul woon Sénégalais yi épargné ko, ndax gis nga ñëpp a ngi naan léegi yéene nañu coupe bi al kii le sélectionneur, parce que fu muy egsi la. Mais au début gis nga dañ daan wax sax lu ñaaw lu ne teg nañ ko ci deram, vraiment ñëpp di rafetlu retenue bu mu am, mais dina naan xamul dara, mënul dara. Mais tey ji yaa ngi gis hashtag yëpp ngi baal baal ñu àq. Est-ce que loolu tey jii bu gagné coupe bi, est-ce que du doon revanche sax si kaw ñi ko xam ne ñoo ko doon?
Gëwuma la, parce que Aliou Cissé ak képp ki nga xam da ngay tabax, li ngay dégg mu noonu sax du la neex. Te nag critique ñaara am, am na bu baax de. Te neen leen je suis pas borné.
Am na critique yu violente yoo xam ne.
Waaw, mais kooku doomu aadama, c'est-à-dire boo dee démocratie rek, nga ne wute am na, nag ak sa yàgg teg ngay demee. Wolof Njaay tax lu mu làkk, Wolof Njaay nee na sàmmkatu mbott moo xam buy soox. Yow boo bëggee gën a xam Aliou Cissé li mu nekkee, boobu génn nga sa nga xam mooy sa gaam. Di nga jox benn misaal rek. Bu mu nee day indi Ismaïla Sarr, am ñu ni dafa soxor, ndax dafa xool intérêt mu ne indi gone, gone gi dama foofu mu gën a garaaw. Mais xeex ñaar la woon. Benn mooy tubaab bi. Du ñu bëggoon yëpp.
Dañu bañoon sax ne duñu.
Moom moo leen ni Ismaïla Sarr doomu Sénégal la. Te il faut que FIFA ak CAF xam ni ñun Afrique bu ñu soxla suñu ay doom laa ñu jël leen. Mooy xeex bu njëkk bi, même bu footballul. Xeex bu njëkk bi la. Ñaareel bi mooy, mais Aliou Cissé doful. Xale yi, non seulement duñuy football, mais ay xaritam noonu wala ay doomam noonu. Kon am na nga xam ne da nga war a maandu ci ab mbir ni ah man da jaaxal na. Mais boo nee man dégg naa sax ci benn rajo étrangère, benn waaye nee na Aliou Cissé bëgg na gañe gañe boo xam dina ba xale dina tiit. Tiitaange boobu nag la dugal ci bopp xale yi. Mais lenn am na du koy viré. Waaw, mais kooku Aliou bu ko toppee du liggéey. Te ku nekk ci dara nag nga dégg baat ba naq ak baat bu la neex.
Mais stress boobu Aliou Cissé nekk peut-être avec la tanière, nga xamante ne ñoom sax bu ñu gañee sax duñu célébrer, parce que ñoom lu ñu soxla instant bi rek Sénégal yi teg leen ko. Même président bi ñuy dem sax gis nga def leen di sas ne leen coupe bi lañ leen laaj, laaju ñu leen ngeen dem di qualifier, coupe lañ leen laaj. Pression boobu nekk ci seen kaw tey jii, est-ce que du pression bu raw boobu moo nekk tey jii ci Sénégalais yi? Jàpp nañ ne coupe, la coupe moom ala kuli àll day ñëw Sénégal.
Waaw, xam nga li ma waxoon si njëlbéen bi mooy supporter moo mel noonu. Wante ñoom, parce que benn yoon calcul di neen seen tiitaange, ñun tiitu, yéen a tiit. Kon la am solo mooy ñi nga xam ñoo war a xeex bu sax boobu kat sport, parce que sport po la. Ñoo war a jongante. Bu ñu gëmee seen bopp rek mën nañu am yaakaar. Dama joxe ñaari firndeel. Xam nga dama ne 2019 dama li ma naan benn corps à corps, benn jogante diggante Dalmada Béninois la ak Lamine Gassama. Mbëkkante boobu dafa gën a ful ak fayda. Tey nga jël keroog li nga xam ne tey xëy na ci tàng-tàng doo ko gis. Wante nga woyu Sadio Mané des na de. Ndax yow boo ñëwee ba nga gaañ ki nga nekkal nekk góor na yow. Yëkk ba génn. Yow ngeen doo génn. Nga am dal boo xam ni dal bi foofu dama koy wax ci tubaab, dal bi mooy mental bi. Nga ànd ak dal. Ñaareel bi condition physique, c'est-à-dire kattan bi nga àndal. Ñetteel bi technicité, mooy xarañ. Nga dóor ba bi ci caax bi. Nga def pexe ba nga xam ni góol du ko jot, défense du ko jot. Ba soo lay génn et soo lay génnee laay wax. Loolu dafay woon rek que suñu yéene weesu na yéene. Suñu yéene du koy jëfee. Kon loo gis rek du koy jëfee. Te am na ay jamono Sénégal boo doxee ñetti penalty am tir na ko, da ngay découragé. Am na benn kàddu bi nga xam détail la mi dafa ma neex sa Aliou Cissé, ndax dafa nii wéy wéy ñoo ngi jàmbat ni big nelawuñu, mu ne nelawu leen big da nga nelaw tey. Am na ay jamono porte bi moo nu kii. At léegi Sénégal xoolatu loolu. Li nga xam mooy dëgg bi mu ngi si jongante bi. Ay matt na maag gajj na maag nelaw ma yooyu yëpp am na nga koy dégg ko. Maintenant Aliou Cissé fekkee dafa nekk njiit te mënuñu gérer stress. Bu ko mën woon kon du àgg fi. Du fayante non plus. Nee na kàddoom neen je suis pas borné.
Absolument.
Te def naa woon na nag. Kon ñaan Yàlla daal. Maintenant wax naa keroog sa naataango bi, nee naa football ñetti mbir la ba ñeent. Benn bi mooy ñi ngay tànnee. Loolu Aliou Cissé la. Ñaareel bi mooy ni ngay tabbee gaañ yi. Loolu Aliou Cissé la. Ñetteel bi mooy ni ngay ñaqee dem ba jeex. Loolu ñiy jongante la, suñu footballeur la. Ñeenteel bi nag mooy chance. Def naa loolu Gëm Yàlla mooy
Est-ce que jàpp nga ne toutes les chances sont réunies?
Ah, gëm naa loolu trop.
La ci lan, ci ban fan nga ko war a teg tey pour yaakaar ne tey chance yëpp tey jii ñu c'est à notre portée pour ñu indi fi coupe bi?
Lu nu ñàkkoon mooy mental, am nañu ko. Ñeent lu gënoon gàllankoor boo teggee Covid ak yooyu mooy waxtu doon football. Ñeenteel bi booy xool tey Sénégal, gëm naa ni mooy réew bi nga xam ni mooy bi nga xam ni but bi bu la jóge fu nekk. Ba si Abdou Diallo, booy xool yenn Booy xool yenn réew yu mel na comme Égypte, da ngay wekk sa yaakaar si diw.
Ah, Diallo Diéry de.
Cameroun kazalika.
Dëgg la.
Wante Sénégal amul kenn nga xam ne mënul dugal. Donc loolu këyit dong la. Ak pas-pas. Coupe bi ñëw na bu yàgg, wante nag loolu mooy këyit bi. Ndax booy xool ñu tabbee ci njëlbeen bi, ñëpp ñu yaakaaroon gën a football jinne ñi ni Nigéria la ñii ak ñi ñoom duñu toog. Ñan ñoo fi nekkoon 2000 ñëwaat tey? Kenn la, muy Sénégal. Kon da ngay boole gëm Yàlla, boole li nga xam ne aussi xale xam am nañ ko tey mooy dal ak humilité. Xam ne lu nekk mën na am ci football. Loolu boo ko sóoraale rek métti mën na am.
Est-ce que jàpp nga ne loolu yëpp mu ngi ci biir équipe?
Mais dëgg Ah, gis naa loolu, gis naa ko loolu jox ko final bi léegi nu ñuy footballee. Yow nga nekk ci football nga ñetti penalty ñu la amul. Nga ànd ak dal def lu nga war a def. Loolu defe naa lu am solo la. Te loolu da nga ko gis sa équipe bi.
Mais tey xanaa bi ngay bind sa livre bi, dafa mel ni bu ñu ko liiree, parce que liiruma ko yëpp nag, dama ko lire en diagonale. Xam nga Chérif rek ay mbiram da lay balancer ay PDF tout de suite. Léegi nga war a xool en diagonale. Euphorie des Lions, de la victoire des Lions en 2019, euphorie de la victoire des Lions en 2021, ban différence la am? Parce que yow dafa mel ni da nga leen tressel que des lauriers. Xanaa si biir livre bi def nga ay critiques yoo xam ne des ay critiques constructives lay doon.
Critique yu bare sax. Benn bi mooy football du lépp. Te ndaw yi ñu nekkal tey, boo demee ba gëm ni football dongo moo tax nga nekk wala mbër. Li lal réew mooy xam-xam.
Dëgg la.
Kon nee naa ni d'abord lu ma si téere mooy doo recentré si ñaari fànn. Bu dëkk bi mooy football du lépp. Kon laaj na ci daara yi. Ñu def pexe ba ku nekk la nga mënee nga mën ci feeñ. Moo xam mbër nga, moo xam chanteur nga, moo xam musicien nga mën a génn, loolu laay wax expression plurielle. Ñaareel bi mooy dama dellu si njàngat Frantz Fanon.
Dëgg la.
Nee na yéen réew yi nga xam ne yéen soogay jóg, li jaadu bu ngeen bëgg jëm kanam, ñaari jëmukaay moo am si seen askan, seen ay ndaw, mooy daara ya ak tool ya.
Dëgg la.
Booy xool tey, mbégte am na, wante daara ji dafa tumuranke.
Torop.
Mbégte am na, wante ku xool Afrique gis tiitaange bi tey ak coup d'état yi. Mbégte am na, Wante ku sànni xel ci camionneur yi nekk fi tey sa frontière talul tey télévision.
Dëgg la.
Moo tax nag critique bi mooy Football lu mu baax baax day mel na drogue.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax daf ne ñu fàtte suñu nekkin ba yaakaar bu indee coupe bi rek lépp sotti na. Xale yi moo doon ndamoo de. Football bi am na njëriñ de, wante du lépp.
Du lépp.
Laa ñu Sénégal sànni xel ci doomam, tàggat leen.
Dëgg la.
Et li nga xam ne moom moo doon woyu ak li ñu doon woote Cheikh Anta Diop, mu ne laaj ñu gànnaayoo xam-xam. Suñu dëkkee nag xam-xam moo xam tumuraanke.
Am na solo.
Te booy xoolee ni ñuy footballé sax baaxul. Tey boo xoolee tey ni ñuy organisé, mi ngi sama téere bi de, nga jël benn stade buy boy boy lépp nekk Dakar. Waaw, ana Matam, ana Tambacounda?
Waaw, dëgg la de.
Moom laa tëkkale ak Grand Théâtre.
Absolument.
Dañu Grand Théâtre bu rafet buy boy boy. Wan Dakar am ngeen Grand Théâtre, am ngeen Sorano, Page du Souvenir, Douta Seck, Blaise Senghor.
Dëgg la.
Ndar lu nu am? Ma ne kon millions yu ñu jël def ko ci Grand Théâtre, moo ko séddale. Matam am ci, Podor am ci, Ndar am ci. Wante boo xoolee Ndar lu mu nekk nekk dëkk culture.
Dëgg la.
Ñun duñuy toolaan Institut français pour mën a def activité.
Dëgg la.
Kon li mu naan décentralisation, activité républicaine, maanaam séddale ba xam ne ku nekk la nga doon ak la nga mën nga mën ci fës. Loolu bu football bi nëbb. Kon daanu ndamu de ànd ak ñoom.
Kon mun nañ jàpp ne bu ñu amee victoire, ce sera juste l'arbre qui va cacher la forêt. Après ça, comme ni ko Mao waxee démb, le sociologue, que euphorie bi dina de ce sera ça va juste durer le temps d'une rose et puis après on va replonger dans nos difficultés yoo xamante ne war nañ ko xoolaat.
Mu gën a gaaw sax du xam nga manifestation ñaara am. Bi nga xam ñëpp ànd bëgg ak moom. Wante yaa ngi seetlu sa xel tey bu demoon tey, bu musiba amoon tey, ñaan moo ko Yàlla tey ba ñu xate, c'est-à-dire bu nekkoon mer tey, leneen lay jur.
Ndax ñooñu mënoo leen téye.
Déedéet.
Ñun la génnee fës nekk mouvement de rue spontané.
Spontanément.
Kenn mënu leen téye.
Déedéet.
Kon li ñu naan chez Freud, li ñu naan kër Freud, dafa nekk ay xeetu wane sa bopp yi nga xam ni bu am na nu muy aw, ñëpp a ci bëgg, mais am na nu muy aw di jur musiba. Ndaxte ci bi nee naa nag maintenant yaakaar boobu, xam nga lan mooy njëriñu taalifkat yi wala philosophe wala sociologue? Mooy da nga naan jamono lu mu lëndëm, lu mu lëndëm lëndëm, am na ëllëg bi tóor tóor.
Dëgg la.
Moo tax nga am ngëm ba. Mais xale bi da mooy xam ne ba ne mooy Barsax rek, mooy c'est plus rien à perdre.
Absolument.
Moo indi Barça wala Barsax.
Absolument.
Léegi nag bu ñu nee Sénégal suñu Sénégal la, nu mu jox lu mu war a moom, am na nu muy demee. Ah, il faut sant si xel de. Benn misaal laa lay jox rek ak école tey du mu tasaaroo tey, ñu yaakaar ñu in ñu garabal ko ñun ñu fii 15 fan, mais loolu musiba la, lu nekk mën la ci am ndax xale yi jàngeetunu.
Déedéet.
Waajur yi du ñuy tiit.
Wallaay.
Donc loolu nekk la nga xam ne loo bëgg-bëgg football warul làq mi nga xam ne mooy seen nekkin ak moo tax ëllëg suñuy doom bu ñu ñëwee ëllëg ñu mën a tedd, mën a am mbégte, mën a am bànneex.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon réew boo koy tabax, fépp ngay tabaxee, mais doo tabaxee nii bàyyi lee. Or lan laa wax ci sama téere boobu mooy booy xool politique yi ni muy demee, mooy ku ñu gën a jàppale mooy fi gën a am mbooloo. Maslan mu nga def xaalis bu bari ci football bi, fàtte basket bi.
Dëgg la.
Ndaxte xëy na football bu daanu woon te ñaan ma ko Yàlla, li muy jur ci mer ak ci mbooloo, xëy na basket bi du ko juree noonu.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon laaj na basketteur bi, handballeur bi, kii ak kii ak ku ne gis sa bopp, nga xam ni am na équité républicaine.
Ku nekk jot sa Dëgg la.
Wala boo jëlee lépp jox ko nit, day xaw doy waar.
Frustration. Frustration.
Parce que yow sa bopp da ngay woon ni parce que doo footballeur, doo dara, wala xale bi ah bon nii la, kon du ma dem école.
Absolument. Mais Mooy équité bi ngay wax, équité boobu ngay wax moom dafa jafe ci réew mi. Dafa mel ni à travers xale yi seen euphorie yi ñu amee temps yi ak message beeg dajaloo beeg unité bi, am na message bu fort boo xam ne ñu ngi koy envoyé ci suuf.
Xam nga message, la mooy message bu fort bi? Mooy li nga yelloo na nga ko jël.
Dëgg la.
C'est-à-dire comme que yow da nga yelloo ndam, na nga ko jël. Mais man itam man doomu réew mi laa.
Waaw waaw.
Li nga xam duñu ko moom, man la war am naa ci.
Am naa ci cër.
Am naa cër, te cër boobu.
Dëgg la.
Xam nga xale la mooy seen mot d'ordre finalement mooy dun naan bul dem ci bitim réew di jéggaani.
Wallaahi amul.
Li fi nekk as néew nañ ko bokk.
Wallaahi.
Boo nee réew mi am na pétrole, am na or, am na gaz, gars yi gën a xiif ak gën a tumuraanke.
Dëgg la. Ah.
Day doy waar.
Day doy waar.
Donc ëllëg bu luy weesoo, ñu ngi koy fësalee. Mun am benn nguur.
Dëgg la.
Benn nguur mënu ko dékku. Kon balaa ñu àgg foofu, ñu sànni xel xale yi. Balaa ñu àgg foofu, ñu xool njaboot gi.
Mooy dëgg.
Balaa ñu àgg foofu, ñu xool nappar bi nga xam ne mënut jaay jën. Balaa ñu àgg foofu, ñu xay ki nga xam ne bu amee bu yeewoo suba am lu mu jën. Kon yooyu mooy li nga xam ne laaj ne loo mën a xalaat, da nga ko war a sóoraale.
Dëgg la.
Ndax yëfu Sénégal la. Et loolu nag lu ñuy wax citoyenneté. Man ci boobu fànn nag laa bind sama téere.
Dëgg la. Jeex na, ñu tàggoo wala am nga loo ciy sànni yaa?
Maa ngi sa gannaaw.
Xanaa ci victoire.
Xanaa di ñaan Yàlla rek.
Ñaan Yàlla rek comme ni ñu koy defee, c'est le Sénégal qui gagne.
Yàlla bu dara tas.
Voilà.
Yàlla bu xale yi duñ ko mérité. Ndax ñàkk nañ ko seen waajur aussi war nañu sonn. Kon ñu góorgóor rek. Et gëm ni itam affaire sport la. Et li may rafetlu foofu pour daaneel, mooy entraîneur, taxawaayu entraîneur Burkina Faso bi.
Dëgg la.
Taxawaayu garmi la. Taxawaayu ku baax la.
Dëgg la.
Ndax mi ngi aar te li ma naan panafricanisme da ko firndeel ci terrain sport.
Dëgg la.
Ndax dellu na njukkal Aliou ni Aliou Cissé xeexam du lépp pour Sénégal, mais pour que Sénégal, pour que Afrique ci boppam wóolu ay doomam.
Dëgg la. Absolument.
Te loolu am solo la.
Te dafa jot sax nag ñuy maa ngi wax léegi c'est le Sénégal qui gagne, mais c'est l'Afrique dans sa globalité qui va gagner. Boobu ba léegi ñu ngi ci ginnaaw Aliou Cissé et les Lions de la Teranga. Xam ne xëy nañ na nag tey moom dimanche, bu soobee Yàlla coupe bi dina ñëw fi comme ni ko ñëpp gëmee rek. Xam nañ ne suñu bés la, bu soobee Yàlla nañ ko sante suñu borom. Dañuy dem publicité bu gannaaw bu ñu la gërëmee Alpha Amadou Sy. Gannaaw publicité yi, Fatou Kiné Deme dina fi teew pour le journal.
Merci.